Moytu ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomi aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Wali yu nag mooy xam wali yu, man nag duma wali yu, moo tax xaw ma wali yu. Waaye daal bu ñu demee ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla xool doomi maam Fawade Wele jeg maam Ousmane ni kii du wali yu, dama ko naan wali yu moom du fi am.
Wallaay wax nga dëgg.
Alaaji Maalik li mu lëggee man xaw ma wali yu, waaye daal man ci sama yaakaar gu mat sëkk mooy moom man wóor na ma ni bu ñu taxawee yowmal qiyaam moom Yàlla ni Alaaji Malick abtul pour waliyu, dama ko naan Yàlla waliyu moom amul, danga ñu ko doon wax nii rek di ñu ko naxee di ñu ko neexale, waaye amul. Waliyu lu jamonoom gën a metti muy gën a bég. Xoola maam Maodo li ko dal ci nattu yëpp, mu muñ ko di bég. Ñooñu ñëpp a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal tawfiq. Subhaanallahi alazim, subuhun quddusun Rabbul malaikatu war ruux. Màggal sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy yelloo ñu màggal ko, te bu jaam ñépp àndandoo woon di ko bàkk, di ko sabbal, di ko kañ, di ko tagg, mënuñu ko màggal dëgg-dëggi màggal, comme ni ko sunu borom waxee ci alquranu karim, wa ma xadarullaha xaqa xadrihi. Waaye vraiment sufiyanke yii koo ci yaakaar ne moo tane, denc na ci ay pas-pas yu bon akuk ñàkki teggin gu mu ëmbal Yàlla subhanahu wa taala wala bi yonentaam wala lislaam ji nga xam ne bu ko yëkkatee moo gën a forox jalub yét. Waaye xam ngeen ne jëmb ji li mu wax ci sunu borom tabaraka wa taala, te bokk na ci yi nga xam ne nit ku mat do kafe mukk loo xam ne lu dul dëgg la. Nit ku mat laa wax, amul ñite, du kafe, du kaf mukk ci ay caaxaan. Kon nag bu taxawee naan bu Yàlla ne seen waay wali yu, mu ne ko Yàlla dañu ko daan naxere, waaye wali yu amul, moom du wali yu. Xam nga kii moo ngi jël Yàlla di ko jéem a yemaleeg mbindeef yi gën a doyadi ci mbindeef yi, mooy di wax dara di ko nax ay doomu aadama. Kon dafa jàpp ne Yàlla moom maanaam traître la daal. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal ci kuréel yi. Te kenn ku nekk ci ñun nag, li may dénk sama bopp rek moom laay dénk ñëpp, nañu gën a gëstu suñu diine, tënku ci Alxuraan ak ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yaar yi ku ko doyloo kat doo fent dara ci diine ji, waaye itam doo njëggaani lenn lu bokk ci diine ji di ko ñambaas ci diine ji. Te ab sir nag saa yu ne buñ koy ñambaas bu yàggee, wax dëgg Yàlla dina ñaaw a gis lool ci bët. Diine jee tim liñ ci ñambaas noonu la mel ci ñi nga xam ne mooy ahlu basira, muy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo tënku ci Alxuraan sunna, ñoo mën a gis lañ ci ñambaas sa bokku ca. Te Yàlla na Yàlla defal tawfiix.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Daaru Sunna ñu leen di wax di leen ziar, xiyaakum la bayaakum. Abu Jamil, Abu Jamil jekk mbaxane mi moom li gën a doy waar mooy ñall bi daf ci bari ñoo xam ne dañ koy bégee di ko déglu, jël ay audio ñu koy déglu, monté seen écouteur di ko déglu, di ko estati, di ko partagé, di ko teg seen jumtukaay yi, di ko partagé, di ko publier ila axiri. Te xamuñu ne kii ay kufriyaat rek lay wax, ay kufriyaat. Moom waxu kéeféer, moom waxu kéeféer daf ko tàmm génne ci làmmiñam, moom daf ko tàmm génnee ci làmmiñam. Te moom li ci gën a doy waar mooy moom waxu kéeféer gi du nekk loo xam ne day rëcc ci làmmiñam, ñaa sab ko lisaan ak ila axiri. Déedéet, moom loolu aqidaam la, moom pas-pasu kéeféer moom daf ko yor rek moom. Waaw, moom da jalgati àq Yàlla bu baax a baax moom. Waaw, xam nga ku toll na borom asamaan suuf nga naan bu nee ba yawmal xiyaam nangam ak nangam, nga ne ko Yàlla da nga ñu doon nax. Waaw, da nga ñu doon nax.
Da nga ñu doon nax. Waaw, da nga ñu ko doon naxee daal. Subhaan, ay waji de, ay waji de. Moom xamul Yàlla lay waxal de, Yàlla borom asamaan suuf. Naan ay da nga ñu nax nax. Te maa yubaddalu qawlu ladayya wa maa ana bi zallaami lil abid ci sootu Qaaf. Man daal sufiyanke pire de pire daal dafa mel rek égal mi ngoog daal waxu kéefa rek la ñuy wax. Waaw, xool lool rek. Waaw, ku toll na borom asamaan suuf ngeen ay nax nax. Mel ne ku wax ak comme kuy wax ak moromam, mel ne ku wax ak ab sàmbaay booy bu nekk ci mbedd mi. Dañuy nax borom asamaan suuf des na wax loolu da ko jëme ci moom. Ak it dem ba yomal xiyaam Yàlla wax loolu nga ne kon wal yu amul, wal yu amul Sénégal, wal yu xoolal loolu rek, wal yu amul, kon wal yu amul, bu nekkul wal yu kon wal yu amul. Kon paa bi daal moom kon daal paa bi force rek, kon paa bi daal faw mu nekk wal yu wala wal yu dootu am. En tant que sufiyanke, ab sufiyanke nga bëgg a def wal yu nii rek, ab sufiyanke nga bëgg a def wal yu, man nii man ni jaaxal ma. Wal yu mënul am ci sufiyanke, loolu moom na leer, loolu mënul nekk. Waaw, loolu mënul nekk. Waaw, loolu mënul nekk parce que wal yu awalan xam nga bu delloo ca suratu Yunus, xam nga bi Yàlla a'uudu billahi min ashaytaani rajim, alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla def ne alladina amanu wa kaanu yattaquun. Yàlla nee na wàllu yu lii la, da ngay ragal Yàlla, gëm Yàlla, waaw, ragal bu wér, wóolu bu wér. Waaw, man kaana waliyan taqiyan kaana lillahi waliya. Xanaa du loolu waay. Léegi ragal Yàlla li ci jiitu mooy li ñuy tuddee gëm. Dafa am loolu da nga koy gëm, da nga gëm ni Yàlla kenn la, wéetal ko, cëram nga jox ko ba mat sëkk, doo wàññi dara ci cëram di ko jox keneen, wala nga jox jël cëram yëpp jox ko keneen. Loolu mooy li ci jiitu. Ak Yàlla bu weesoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga koy gëm, gëm ni moom la Yàlla yónni ci ñun, gëm ni kenn du ko cukkuñ cakañ di jël lii di bàyyi lii, lint bi léppam ngay jël, doo bàyyi daraam. Min alfaazil wa moom wa ma aataakum rasul fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mais waaw, loolu faw nga gëm ko, loolu faw nga gëm ko. Léegi nag bu fekkee yow da ngaa gëm lenn ci yonent bi weddi lenn, te moom kii muy wax naan waliyu, boo demee ci téere moom nee na wa min al bidaa mustahsana qiyaamu inda dhikri tuluu'i shams lam taghimi. Waaw, ki naan waliyu kooku moo bind loolu, kooku moo ne faw moom gàmmu bidaa bu rafet la, moom moo wax loolu de. Waa léegi lan la yonent bi mën a waxee bidaa yëpp, kullu bidaatun dalaala, yëpp xaraam, benn baaxu ci. Moom mu ñëw bind ci loxoom ni bidaa bu rafet ah kay am na. Yonent bi wax lii, moom mu indi taarud, wax lu yonent bi waxul, li yonent bi weddi moom mu saxal ko, li yonent bi saxal mu weddi ko. Moom mii moo ko bind, moom mii mu naan waliyu la, moom moo ko bind ci loxoom, moom moo ko bind. Léegi kooku la bëgg def waliyu daal. Waaw, kooku la ni moom faw mu nekk waliyu wa ilaa waliyu du am. D'accord, ah faw mu nekk waliyu wala waliyu du am. Sufiyanke yi, sufiyanke daal jaaxal na ma. Waaw, nit nan la ma nekk ci ñalli ba fa di nekk waliyu? Man loolu daf ma jaaxal lool. Moom li ko jaaxal man moo ma jaaxal, man aksi bi moo ma jaaxal. Moom li ko jaaxal mooy papa sufiyanke faw mu nekk waliyu. Man li ma jaaxal mooy man li ma yii man xam moom li ko yii mooy pa sufiyanke faw mu nekk waliyu wa ilaa waliyu di am. Moom loolu mooy kaawa moom. Man li sama kaaw mooy ab sufiyanke mënu nekk waliyu, du ko nekk, wala mu bàyyi, wala boog faw mu génn ci ñall ñëw ci alxuraanu sunna doo koy nekk waliyu. Waliyu moom alxuraanu sunna la moom, alxuraanu sunna dong dong mooy tax nga nekk waliyu. Waaw, loolu moom bay ma xam ko. Waaw, tey am na lu xoromu nag, am na lu xoromu dèjà moom génnee na ci boppam waliyu, moom leen nekk waliyu. Loolu tam loolu lu doy waar la, moom dafa xamul li waliyu man daal. Ah
Mais 20 dërëm.
Waaw, moom dèjà moom mi sax question boobu boo ko posé moom du la ko leer lan mooy waliyu, moom xamu ko. Ndax dèjà moom génn na ci mu taqoon yi, moom génne na ci boppam. Waaw, moom ñi am taqwa moom génne na ci boppam, ñi nga xam dañoo imaan, dañoo am imaan, moom génne na ci boppam. Waaw, moom fi ne ni dèjà daairatu imaan génne na ci boppam, ñi ragal Yàlla génne na ci boppam. Ay waajur, ay waajur, seetal lii. Yow nee nga ragaloo Yàlla, gëmoo Yàlla dèjà, ndax nee nga nekkoo waliyu. Témoignage boobu, shahada boobu moom moo ko def ci boppam. Ah, lii de kenn mëntu ci dara nag. Waaw, kenn mëntu ci dara. Waaw, di Yàlla comme que yow yaa waxal sa bopp ni yow gëmoo Yàlla, ragaloo Yàlla. Ndax moo tax rek, moo tax gis nga baatu wali ñoom xam problème nag mooy sufiyanke ñoom baat bi dul xam, ñoom baat bi lañ dul firi, ñoom dañu dul firi baat bi daal.
Boo dégg ñu naan ala fahmi salafil umma, lii moo koy waral. Ñoom baat yi duñ ko firi, waaw, dañ koy bàyyi rek. Ana Yàlla musal ci ñàll quoi sañ arxaana sunna xiyaakum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, maa leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Maa ngi leen si jàmm. Waaw, kii mooy Abdourahmane, xaw ma Abdourahmane Tafsir Gueye. Kii kay gàmmu tijaan yu bëri moom moo koy gàmm, moo koy firi de. Gàmmu tijaan yu bëri yu ma xam moo koy gàmm, moo koy firi. Ndegale kii li muy gàmmu lépp di woote ci Yàlla ak bu yonent bi, respecté wul Yàlla. Ah, tijaan yi war nañoo xoolaat ñuy def. Bu dee ñoom dañuy woote ci Yàlla, dañuy woote ci Yàlla ak bu yonentam ne dañuy gàmm, te ki leen di gàmm moom respecté wul Yàlla, tegul fenn Yàlla. Ah, kon de war nañoo xoolaat seen bopp bu dee ñoom li nekk dëgg la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Daaru Sunna, ñu leen di ziar bu baax, di leen nuyu. Lii moom bari na lu muy feeñ ci seeni kaddu lool, surtout waa tarixa bi, waa yoon wi moom ak reewaande ak ñàkk teggin ci suñu borom tabaraka taala daa fës ci ñoom lool. Ñoom ñëpp la nag, ñoom ñëpp ku ci waxtaan daal daanaka suñu borom daal doo ko bàyyil dara, moom rek ngay attaqué. Ab mbindeef goo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko bind. Yaa ayyuhal insaanu maa garraka rabbika al karim alladi xalaqa fa sawwaaka fa adalaka fa ay suratin ma shaa rakkabak. Nga walbati ko bëgg koo jëriñ loo xamante moom mënu ko, ba di ko menacé naan boo wàlli awum lee. Ñoom loola moo lay wane ne ñoom wàlli ci boppam sax ci ñoom moo gën a foor ab yonent. Kàddoom gi ko déglu rek loolu lay wone, ndax comme yonent bi ñëmu koo wax te ñoom ñëm nañ koo wax, la chaque ne ñoom dañ jàpp mooy wàlli yi moo gën a foor ab yonent. Iyaazu billah, nasallahu al-afiya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Oustaz Mané, xayaakumullah, maa ngi leen ziare. Waaw, xam nga ne lii nii kenn koo xamante ne ahlu sunna la xalaatu la taxaw di wax lii, te tamit su fekkee woon ci jotaay bii nii dina wax subhanallah wala mu tudd Yàlla. Ndax lii daf may fàttali benn jour boo xamante ni dañoo toog ci benn place, benn waay posé question kii di Serigne Sam Mbaye ci benn bayit boo xamante ni Serigne bi daf ko waxoon. Après waa ji ne ko Serigne bi ndax Yàlla la, sukkandiku ci bayit boobu noonu rek. Ma ne astaghfirullah, tayuma ko sax de, waaye ki ma toogaloon mu ne ma da ngay diŋat. Ma ne ko lii mooy diŋat, kon kay damay diŋat. Dégg lu ëpp sama nopp, ma ne astaghfirullah, loolu mooy diŋat. Gis nga ko. Kon jotaay yu mel nii ahlu sunna suñ ko fekkee woon ni kon dinañ tudd Yàlla subhaanahu wa taala, te xam ne lii nii yellul ñu koy wax Yàlla subhaanahu wa taala. Mais ñoom nag moom, comme ni ko Oustaz Mané waxee rek, ñoom ci bopp ba ci suuf kenn respecté wu ci Yàlla, surtout tarixa bi ak ñii nga xamante ne famille bii ñu bokk, ñoom ñëpp noonu lañ mel. Seen sëriñ si ñoom ñëpp, moo xam maam ja, baay ba, doom ja, ñëpp noonu la ñu mel. Sët yeeg ñëpp ñàkk teggin lañ def ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Te beneen bi jaahil la, déggal mu ne moom xamul lan mooy wali yi. Waaw, parce que jàngo da ngeen a jàpp ne wali yi lu extraordinaire la, fekk ne yow loolu Alxuraan daf ko leeral, daf ko leeral ci place yu bari. Benn rek li si jiitu moom mooy que ne Yàlla subhaanahu wa taala li muy wax naan ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Mu ne dëgg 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 ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay péete, ndax wali moom mooy koo xam ne daa ànd ak Yàlla, féetewoo ak Yàlla. Mu ne ñii samay féete mooy ñi nga xamante dañoo gëm Yàlla ba pare ragal ko. Ñaari critères yooyu la: gëm Yàlla, gëm malaaka yi, nekk noonu gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm dogal bu neex bu naqari, gëm yowmal xiyaam. Looluy gëm Yàlla. Boo ko defee ba pare ragal ko, ragal ko mooy lan? Mooy taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Su ko defee yow ci waliyullah nga bokk, ci ñi féeteeg Yàlla nga bokk. Ndax ñaar dong moom moo am: benn nga nekk waliyullah wala nga nekk waliyu seytaan, nga nekk ànd ak Yàlla wala nga ànd ak seytaane dong moo fi nekk. Waaye wali yi dañ leen di xaaj.
Mooy ñi nga xamante ni dañoo ëppante daraja. Kon boobu wali yi dañoo ëppante daraja. Nit ki kéemtalaay mu gën laa gëm Yàlla, gëm laa ragal Yàlla, gën a taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi, la lay ëppee martaba ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mi ngoog. Kon ñii ay caaxaankat lañu, vraiment ay gàmmukat lañu. Waaw, nga xamante ni show rek la ñuy def. Ñeneen ñi toog foofu au lieu que tamit ñu gàgganti ko wala ñu tudd Yàlla, ragal loo ko ci baat bi nga xamante ni daf ko wax, waaye gis nga ko ñoom ñëpp ñu ànd doo xaqataay di reetaan. Waaw, te Yàlla subhaanahu wa taala keroog yawmal qiyaam moom moo fay dogal, te lu mu dogal kenn du ko laaj. Laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Yàlla nee na moom li muy def kenn du ko laaj. Buñ demee ba keroog yawmal qiyaam mu ne sëriñam bii muy wax ni ne ko yow bokkoo ci wali yi, yow ci wali yi seytaane yi nga bokk, doo ci mën dara. Kenn du laaj Yàlla lan moo tax nga def loolu, ba tax na ngay wax naan kon su boobaa ma wax Yàlla ne ko wali yi amul. Loolu caaxaan la, loolu waxi àdduna la. Dafa am ay wax yoo xamante ni waxu àdduna la. Àdduna moo lay jàpp nga ndékki ba suur, wala nga añ ba suur, wala nga reer ba suur, nekk ci sa jàmm tax ngay wax yenn wax yi. Waaye yowmal qiyaam dafa am ay réalité am, te foofu noonu bokk na ci ay réalité am mooy laa yatakallamuuna illa man adina lahu Rahman wa qaala sawaaba. Foofu kenn du fa wax lu dul koo xam ne Yàlla dafay jox ndigal, te bu la joxee ndigal Yàlla nee na lu jub xocc ngay wax. Kon lii ay waxu caaxaan la, waxu àdduna la. Beneen bi tamit mooy yowmal xiyaam laa tasmau illa hamsa, loolu la Yàlla subhaanahu wa taala wax. Doo fa dégg lu dul ay hams. Moom mooy lan? Ay noyyi, ay xexet nga fay dégg. Nit ñi kenn du fa sañ a jël kàddu, kenn du fa sañ a noyyi noyyi bu jóg sax ca kaw. Mi ngoog, parce que dafa am ay réalité yoo xamante moom moo fa am. Da ngay gis safara ñu ngi koy boyal fële, àjjana nekk ne yow xamoo ban nga ciy jëm, xamoo ban nga ciy jëm. Waaw, naka noonu tamit jour boobu ñu wàccee jant bi ba nga xamante ni nit ñi seen yuur yaa ngi bax ak yu demee noonu. Kon foofu nit ñi tamit rafle def yaramu neen, ku nekk jaaxle, ñuy bóof comme ni ko Yàlla subhaanahu wa taala di waxee, wa tara kulla ummatin jaasiya, nga gis bépp xeet bu nekk ñu bóof, mel ni que ne ay ginaar yoo xamante ni dañoo toog ci seen nen, nga xamante ni du ñu toog du ñu taxaw, daanaka ci diggante bi la ñuy nekk. Waaw, ak njàqare. Kon li muy wax ni waxu àdduna la rek, waxu àdduna la. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Beneen bi tam maa ngi ko dégg muy wax naan kon danaan Yàlla yow lii da nga ñu ko doon neexalee rek, waaye wali yi amul, waaye wali yi amul. Loolu caaxaan la. Gis nga ko, Yàlla subhaanahu wa taala du wax loo xamante ni du ko def. Yàlla loolu jomb na ci moom, loolu melokaanu matadi la, te loolu doomu aadama moom moo ko moom. Waaw, waaye Yàlla subhaanahu wa taala moomul loolu. Yàlla subhaanahu wa taala moom la mu dige, digam du jaas, digam dig laa yuflixu llaahu l miaad, mi ngoog, digam du jaas, digam lépp lu mu dige day am. Su fekkee dafa wax ne wali yi dama leen di teral, da leen di teral. Naka noonu tam bu waxee ne yéefar yi safara lañ jëm, safara lañ jëm. Léegi nag yéen foofu mooy seen problème. Yéen mën ngeen jékki-jékki sax ñëw seytaane ne bu fekkee neexoon na sëñ Babacar xawma mu wax Yàlla, Yàlla tinu ko ci Iblis ba du Iblis du dem safara ak Firawna. Loolu caaxaan la. Yàlla dogal na ne Firawna ak Iblis ñoom ñëpp safara lañ jëm, safara lañ jëm. Te Yàlla subhaanahu wa taala du wax ba pare di weddi waxam, déedéet. Yàlla du changé ay kàddoom, lépp lu mu wax loolu de noonu lay demee. Iblis Yàlla subhaanahu wa taala wax nañu ne keroog yowmal xiyam laataa nit ñee dugg biir safara dina def discours, te bokk na ci discours am lu muy wax: falaa talumuuni walumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Maa ana bi musrixikum wa maa antum bi musriqi, man yéen mënoo leen ma xettali, man mënuma leen xettali. Kon moom xam na ne sax yowmal xiyaam safara la jëm. Waaw, nekk noonu tamit kii di Firawna, Yàlla subhaanahu wa taala wax nañu ne moom it safara la jëm. Nee na annaaru yu'raduuna alayha ghuduwwan wa asiya wa yawma taqumu saa'atu adxilu ala Firawna ashadda al adab. Mu ne ci jamono jii may wax ak yow, suba ngoon Firawna ñu ngi koy mbugal.
Te keroog yowmal xiyaam nee na adxilu ala Firawna asadd al azab, dañ koy dugal mook ay ñoñam ñoo nga xamante ni ñoo ko gëmoon toppoon ko ca fa gën a tar ci mbugal mi. Kon Yàlla du weddi waxam, Yàlla du weddi waxam. Moo tax wax na ko nee na wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan wa adla laa mubaddila li kalimaati. Waaw, mu ne sa kàddu borom jiitu na ko ba pare mu nekk loo xamante ni lu dëggu ba pare mu maandu. Déggal foofu li mu wax, kàddu gi da koo jiitu ba pare mu nekk lu dëgg lu maandu. Lu ko jiitu nag xas na am ba pare, dootu cee dellu ginnaaw. Mu ne wa adla, mu bokk ci dafa maandu tamit ci kàddoom yooyu noonu jiitu ko, mooy que ne ñi koy jaamu ñooñu ñooy dem àjjana, ña koy moy ñooñu ñoom ñooy dem safara. Mingo kon yëpp ay caaxaan la.